Dee ma ko def. Man respect du ma ko quémander, dama koy exiger. Te bu dee continuer di dem noonu, ñoom waa télé bi ñooy jël seen responsabilité à prendre ou à laisser. Man kenn du ma kall-kallee parce que du ma kall-kallee kenn.
Non, c'est une question.
Non, du question sànq bi nga ma koy laaj ci fi nga ma ko war a laajee bi kiy waxee dama ne ko. May naa Ma ne Man ni ma koy tegee samay wax du ma bàyyi dara, du ma naaw feq.
Mais xam nga bu bëggee jël audio teg ko ci kaw man. xaw a compliqué.
Dama lay wax ne la soo may laajati bàyyil ba ma daaneel nga laaj ma wala nga may ma, bul dagg sama fil parce que li may wax nangam ak nangam. Booy wut naaw feq da nga koy wëri feneen. C'est pas Non, si dama bëgg.
Non, waruma ko sax. C'est-à-dire que man diw daa gën a fiable audio quoi.
Abdou, Abdou, dama bëgg.
Parce que te affaire science la.
Non, non Grand, bu ci dugg. Non, bu ci dugg. Sawaay sa plateau bi wala Cheikh Diop da ngeen di régler fii.
Allez-y, continuez.
Soit ma jël, xam nga dafa am lu xasoon am. Xeebuma kenn, ah, aw mu benn nit bu may xeeb. Gënuma Abdou, gënuma. Mais lii tax ma man di débattre ak moom, dañuy remplir andoo ñun ñaar ñëpp condition yooyu ñu ànd ko. Parce que am na nu mu demee woon ma taxaw. Kon su ma ko nangoo parce que nangam ak nangam, respect bi ma la jox danga ma koy jox.
Mais fii manque de respect amu fi.
Non, si, parce que manque de respect la.
Ci naka?
D'accord.
Est-ce que def naa la lii nga may def?
Am kay sànq am nga question pic boobu yónnee mais dama ko tontu.
Non, non, déedéet. Déedéet, déedéet.
Sànq sama biir yi wax.
Bi nga ma laajee sànq foo ma war a laajee.
Baa ko mu egg.
Bi kii di wax dama la.
Question bi moo dérangé wu nag. Garaaw mën nga dem.
Non, xoolal.
Mu développé.
Xoolal.
Dafa xaw a kii quoi.
Bu la neex sa laaj ma ne ndax sa bàyyi la jur.
Non, loolu du ma ko def.
Non, dama lay wax ne aw ma problème mu question man.
Non, sama di ça.
Non, déedéet, non, dama lay wax.
Xam nga da nga ne gis na élément décharge, man la am na charge parce que Mandiw moo gën a authentique, moo gën a fiable quoi.
D'accord, mais baa ko mu wax, baa ko mu daaneel.
Affaire ADN la quoi.
Moom benn question, mais baa ko ba mu daaneel ba acci Salo eggale.
Noppi nga wala da ngay continuer?
Non, man kay yow yaa.
Non, déedéet, kon ma daggati.
Waaw, demal.
Wala nga continuer wax ji.
Non, demal.
Non, dama ne la soit mu continuer wax ji wala bu may wax mu bàyyi ma ma wax.
D'accord, bàyyi naa la nga wax, eggale.
Bàyyi naa la nga wax.
Man nu ma bëgg nit Voilà.
Bàyyi naa la wax, eggale, eggale Salo.
Voilà, dama ne sous juge d'instruction day instruire, dafay enquête ci charge ak décharge. Ma wax ne lépp luy taqal nit ki da nga ci war a enquête, waaye lépp luy setal nit ki da nga ci war a enquête. Ma wax ne dafa am benn audio bu 18 minutes boo xam ne benn juge bu jub waru ko ignorer. Ba may indi benn anecdote bi ñu jékki-jékkee versé doo jëgal jëlandoo ñu ne ay 20 nangam audio. Baara Ndiaye, ma ne ko soit Baye Mbaye MC di complice wala muy idiot utile. Xam nga luy idiot utile? Mooy nit ki utiliser la li mu bëgg a wax. Nga wax ko indirectement te fekk li mu bëgg nga ko defal. Yow yaa ngi yaakaar ne yaa ngi def de bonne foi, fekk li muy def loolu nga ko bëggal. Bi ma laajee loolu, ma jox ko benn anecdote bi Rama Thiam doon def tournée benn ki ak Lamine Ndiaye di yëddu. Kooku xam ne mi ngi yëddu, mu ne bàyyi leen ko rek, ndeyama dee su te ma bañ ko koo wax ci faja su guddi gi muy kii, damay bàyyi ba suba mu yuuxu. Kon li mu bëggoon mu def ko def na ko sans moom mu xam ne lee la def. Loolu mooy idiot utile. Mooy Adji Sarr woo la diw tëdde na ma, ñu tim tudd ci ku nekk. Man mënuma gëm ne Adji Sarr du waxkatu dëgg, du waxee Ousmane Sonko que muy wax ci Bougane wala Ahmed Khalifa Niass wala keneen ak keneen ma koy gëm. Ban nit ngay doon bu boobaa? Loolu tax ma ne ko loolu juge bu jubadi mën na cee jéggi ëllëg daal ne audio yëpp laa yemale, du ma ci déglu benn. Te fekk na am na boo xam ne parce que ci matière criminelle la ak lu mën a am mooy daf ko war a déglu parce que dafa war a mën a setal nit ki.
Mais enquête interne de la
Non, waxooguma ci waa enquête interne. Loolu bu ko neexee ignoré ko. Ñëw na comme moo ko tudd wax ne affaire mandi yu ba wax li mu wax ci ni mu ci taxawee.
D'accord.
Bien sûr dafa am li ñuy wax certificat médical. Mandi yu nit ki mën na nekk tey ci nit ki te kooku violé wu ko, te viol lañ doon enquête yi. Enquêté wuñu woon ku jaxasoo ak nit wala ku jaxasoo wut. Beneen bi muy wanniwu nit it, nit mën na koo am te fekk nekk ci yow te fekk kooku jaxasoo wut ak yow it. Lu ci nekk mën na am ci àdduna. Man dawuma benn question ci àdduna.
D'accord.
Amul dara lu metti ci man.
D'accord.
Mais bu fekkee ne juge dafay enquêter, su fekkee ne nit dafa soxla lan moo ko fay def, nit mën na soxla taqal la. Am leneen loo xam ne am na ci feneen. Mu jël ko, utiliser ko, def ko ca, te bu boobaa da bu demee dañ ko cay fekk.
D'accord.
Mais dafa am lu ñuy wax une déchirure enceinte De l'hymen de 13 heures à 14 heures.
De l'hymen.
Gis naa sax ay médecins jamono boobu yuy wax di évoquer problème mu temps. Ma ne leen de 13 heures à 14 heures loolu nga ci dégg. Benn médecin boo xam ne ci benn feneen la bokkoon, mu ne ah, ma ne ko déedéet. Ma jox ko montre. Par exemple nit ki li ñuy wax de 13 heures à 14 heures mooy Par exemple, yow am na fooy taxaw, ma ne la ci sa 14 heures.
Mooy que ni nga nekk.
Maanaam espace ni nga nekk nii, aiguille montre fi jéng jëm ci côté 1 heure bi à 12 heures wala nangam. Loolu ñu def service militaire wala ñu def Krav Maga wala ñu def yenn genre kii, dañuy xam loolu. Tel que comme bi ma def.
Macha Allah.
Moo tax yu mel noonu da nga ko ciy xam.
D'accord.
Aw ma problème mu lépp lu ñuy waxtaane ñu waxtaane.
D'accord.
Mais li ma ci jublu woon a wax rek. Moom dafa xam nga am na ñoom dañu yaakaar ci débat bu ñu évoqué nangam da nga koy esquiver, doo ciy wax wala nangam. Man amul question bu diis ci man wala nangam ci àdduna, lépp laa mën a wax. Waxtaane, awma ci problème.
D'accord ça.
Léegi bu benn juge taxawee war a àtte ci loolu, daal di ñëw xool loolu ba pare, daal di ne ci dossier bi, daal ne viol répétitif et menace de mort, Ousmane Sonko ne ku wax li nangam fen na. Pourtant li Ousmane wax confirmé na ci jouru procès bi. Juge Issa Ndiaye confirmé na ne li Ousmane Sonko waxoon ne ki wax lii fen na, loolu la confirmé. Parce que problème bi mooy dañuy àtte à charge et à décharge.
Ba nga gisulee viol
Que mu waroon a gëstu ci nangam. Gis nga booy wax sperme.
D'accord, ça
li ñuy wax am wasal. Mooy maniwu ci arab, mais mooy wasal ci wolof. Gis nga loolu bu ñu koy xool, moom la ñuy wax ci ADN, muy poroxu càlle, mooy ADN.
D'accord ça.
Loolu bala ñu koy xool, parce que man su ma ñëwoon fii samay ADN ba naa ko fii, laal naa ko fi, mais dafa am benn certificat buy certifié ne lii am na lu ci seq am ba nangam di ci am. Su loolu amut, viol mënta am.
D'accord, leer na. D'accord.
Bu loolu amut, Viol mënta am.
leer na.
Kon bu si enquête mën a enquête ba xam ne viol am na, bu xasee dem, boo doon wut procès moral, nit ñi bu boobaa ñu bàyyee kook ñi ci plateau yi bokk APR di xas Ousmane Sonko, bu leen neexee ñu xasee ko comme ni ko kii bëgg a évoqué ci débat bi, ñu laaj ko.
Leer na alors.
Mais juge bu maandu amul droit def li Maham Diallo def.
D'accord, amul.
Léegi nag amul mooy wax loolu mooy que libre na Abdou Nguer ne wala nangam lu tax ADN wala nangam. Loolu waxtaanu politique. Ku mu neex nga waxtaane ko, mais juge bu maandu warul wax loolu. Beneen bi mooy.
Day saa moom ne daaneel léegi parce que temps baa ngi dem, ñu war a ñu ngi.
Non, fii lii kii li mu lëndëmal daa bari te daanoo.
Non, mais baax mu daaneel Abdou.
Voilà, damay bañ nga daaneel débat
bi. Abdou, non, Abdou, yow yaa ko wax mu daaneel.
Yow laa wax, yow moom de yow.
non mais Non, mais su ma nekk mu daaneel day daaneel.
Damay bañ nga lëndëmal affaire yi.
Fii amul lu fi lëndëm luy leer. Avis la contre avis.
Non, avis bii leerul.
Waaw, mais Ñu nga rebondir si loolu.
bii du jàll. Voilà, damay bañ nga lëndëmal rek.
Ça Ça eggale li nga sa raisonnement ouais.
problème mu temps ak yooyu.
Doy na.
Eggale sa raisonnement.
Non, c'est bon.
Non, daaneel la, daaneel.
Non, c'est bon, c'est bon. Bu ma daggee rek ma bàyyi débat bi génn ci.
Non, man dagguma la de, kii laay waxal.
Non, déedéet, waxuma la de tey. Bu ma kii laay waxal, wax ji kii la. Neew ma ne boo ma daggee. Gis nga man bu may wax ak man wolof laay wax. Su ma doon wax dama naan la boo ma daggee, kii laay waxal. Xaw ma moo yore police kii bi.
D'accord.
Moo tax ma ne ko.
Alors di leen wax ne di leen fàttali, di leen fàttali.
Xaaral, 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 déedéet, si du ñu toog ci plateau bi ñu wax loo xam ne déglu rek demewul noonu ma koy bàyyi. Non, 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 yow.
Non, attends, mais da ngay déglu.
Yow.
Mais sama déglu doo comprendre. Dama ne man damay relancer débat pour ñu continuer. Su fekkee da ngaa bëgg a relancer aussi par rapport Mais déglu sa bopp, temps de parole bu ñu leen wax.
Si, loolu la.
Non, mais temps de parole temps de parole am écouté na ko ba pare.
Mais boo fi fekkee naan ay
Non, attends.
Buñ fi nekkee bëgg a dellu soit li nga xam ne 2021 la ak léegi.
Audio yi muy wax Audio yi muy wax dama gën ko koo xam. Damaa war a leeral Sénégalais yi audio yi muy wax lan la.
D'accord, loolu
Ak position bi ci Maham Diallo jël, lan la ko ci yoon may.
D'accord, léegi dama dama bëgg a fekkee fàttali mbokk internet yu Sen Teranga.
Loolu la. Loolu kay
Voilà, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Temps bi li ñu desee bariwul te am na ay points yu ñu bëgg a évoquer quand même, ndax bëgg nañu waxtaan ci Bougane Gueye Dany. Léegi Abdou Nguer, boo ñu ko mënee baal, parce que bu fekkee sa xel dafa nekk ci forcément pour tontu li muy wax, soo ko mënee gàttal, sinon dañuy obligé deuxième question bi dañu koy laaj ki nga xamante ni moom mooy Bira, comme ça ñu avancer, parce que temps bi dañuy njëkkanteel te question la.
Baal naa la deuxième question bi, mais bii moo gën a am importance.
D'accord, allez-y donc.
Parce que bii moom li muy wax moom xamul audio bi, te man damaa xam audio bi. Ndax damaa jàkkaarloog, damaa waxanteeg borom audio bi. Mooy MC. MC bëggoon maa dugal ci audio boobu. Parce que xam na ni laa fii sama digganteeg moom amul samedi ak dimanche. Ñoo doon yendoondoo, añandoo, des fois sax ñoo doon toog ba yenn heures yi ma dem ñibbi. Kon xam naa ci lu ci MC xamul. MC dafa dagg ay audio jox leen ko. Maham Diallo réquisitionné Sonatel, ñu jox ko lépp. Ba mu ko digloo xam na ne lii kii indi fii da cee tànn li ko neex indil ma ko, kon soxlawul ma ciy sori. Parce que yéen audio bi déggu leen ci fenn MC naan ko dinaa la takk ñu amanteeg doom tudde ko Baye Niass, déggu leen ko ci audio bi de. Pourtant ci biir waxtaan ba la bokk. Moo tax loolu ma xam mënu ci focaliser wu parce que professionnel la. Mais gis na nag Alpha Seyni Gaye noir sur blanc mu ne des prélèvements ont été faits en vue des tests ADN ci biir certificat médical bi. Ma kenn bindalu ko, Alpha Seyni moo ko bindal boppam. Bu ma ko defaa amee non porte plainte. Mais ma xam ci loolu lay gën a focaliser wu, parce que médecin dafa waat.
Su la bindalee ne man vaginalu xale bi, maanaam vaginal, ñi ko xamul du ma ko wax parce que day xaw a ñaaw, mais vaginalu xale bi, c'est-à-dire que sexam bi génnee naa ci luy tudd mandiw, ñu laaj ko mu ne buy dund.
Musul.
Sperme vivant, déglu ma rek. Bi Sperme vivant.
Musul wax loolu. Non, mais munoo ko bàyyi muy continuer ci loolu tamit. Non, mais kii li muy wax xam nga ni du dëgg.
Non. Déglu Na nga say de.
Mais xam nga ni li muy wax du dëgg.
Bay boo nga piqué
Kii Abdou Sène Gueye wax loolu.
Jox leen ko ndox.
Non, mais na wax dëgg, li muy wax du dëgg.
Seen may ko ndox.
Non, li muy wax du dëgg.
May ko ndox.
Di nga am temps.
Non.
May ko ndox. Moo ko bind. Alpha Seyni nga may dégg tribunal na ma porter plainte. Mu ne moom moo prélevé ci vaginalu xale bi sperme buy dund, maanaam c'est-à-dire que mu ngi dund, dañ ko luqati ci biir, ay type vacutinaire lañ koy def pour man ko congeler. Mu ne moom moo ko gis. Kon juge bi ci loolu lay gën a focaliser wu. Moo tax mu posé woon question boobu Ousmane jouru confrontation bi naka ndax pare nga pour def test ADN, mooy gën a leer audio. Gis nga boo defee test mu négatif, set nga wicc ay audio yooyu yëpp da ngay set. Léegi nag mais def test muy yow taxul nga violé de. Loolu dinaa ko wax saa mu dégg ko. Mën nañ def test muy moom, mais taxul mu doon viol. Ba tey dinañ la laaj. Léegi nag question bi fa topp mooy lii nii nga xam ne newul ci poos, newul ci pochette, newul ci dàll, ci ndigg lay jógee, nan nga def ba mu dugg fii? Loolu nag yaay expliqué, dañoo waxtaan ba juboo wala dama ko fay def forcé. Loolu booba loolu moo indi àtte bi. C'est-à-dire jërul lëndëmal, dafa am preuve scientifique. Loolu kenn du ko fooyee. Même États-Unis, ADN fu ñu ko fekk ci scène de crime, borom ADN bi moom dinañ ko luqati ba indi ko, laaj ko sa ADN bi lan la doon def fii. Loolu nag mi ngi fi ba tey nag, ADN boobu mu ngi fi. Moo tax procureur bu bees bi keroog ma koy cax naan ko cin bënnul fuqul, waaye yax bi wërta réer ak heure bu mu mën a doon. Voilà, jiiñu ma ko dara nag.
Voilà, non, ci foofu. Xam nga moom da du déglu. Xam nga ku ne la audio yi Baye Mbaye yi lim ci waxaat ne mi ngi ci waat ba kii am ci, dama ne Cheikh Bara, audio yi ngeen jël versé ko day tax juge bu jubadi ne damay boole audio yëpp sànni. Audio yi Baye Mbaye yem ca yooyu warta doon preuve, parce que ndaw si moo naan ah Baye Mbaye diwoo ma nangam, maanaam Adji Sarr bu dee fenkat day fen. Mais alors que bu 18 minutes ba nga xam ne xew na te nga xam ne Mamour Diallo di ca wax ñu naan nangama, booba bu ñu ko identifier bañ xam ne seeni kàddu la, loolu kenn waru ko ignorer. Man foofu laay waxe, li muy wax ak li may wax moo bokk.
Ndax bu ñëwee ci
Non, audio boobu mënu ci incriminer kenn.
Mais malheureusement Malheureusement nit darul déglu. Xam nga voilà.
Ouzin.
Bu ñëwee si wàllu presse bi.
Ouzin. Xanaa dañ ñu may ñu.
Non, grand, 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 non, nañ dem ci kii bi, nañ dem ci loole, voilà.
Non, c'est-à-dire mënul toog fii wax ay contre-vérité ba war a taxaw fii di expliquer.
Li may wax kay mënu koo dindi. Lu factuel la, wax ko.
Waaw, d'accord. Alfousseyni Gueye.
Waaw.
Yow lire nga certificat médical bi. Lan la ci wax? Da nga fa gis fenn fu ñu ne dafa def prélèvement sperme?
Si.
Non, man waxuma la yow, xam naa ne yow mënoo Xam naa ne yow mënoo lire.
Ouzin la ko gën a xam. Bu la tontuwul moo la ko
Non, xam naa ne mënoo lire. Dama ni lire nga certificat médical bi.
Waxut loolu de, waxut prélèvement.
Dama ni certificat médical da nga fa lire.
Des prélèvements ont été faits en vue des tests ADN.
Ont été faits sperme.
Dama ni
Prélèvement ont été faits.
bi nga lire.
En vue des tests ADN.
Est-ce que da nga fa
Mais à la barre nee na moom mandi buy dund la fa génnee. 60, xoolal, 54 presse yi Sénégal bi ñu xëyee dañ ko titré.
Abdou Nguer. Abdou Nguer, naanal ndox.
Ba l'Observateur bind X pornographie.
Eh. Naanal ndox. Dama ni Certificat bi nga lire, da nga fa lire Alfousseyni Gaye fu mu waxee ni test ADN sperme, da nga ko fa gis?
Delluwaat leen ci article bi. Si.
Non, waxuma la, xam naa ni mënoo lire. Yow laay wax ndax da nga foo lire. Non, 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 déedéet, déedéet.
Sa bàmmeel nga toog de.
Boo taxawee ci digg, boo taxawee ci Boo équilibré.
Bàmmeel nga toog, Ousseyn.
Non, attends, non, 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 Ouzin, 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 boo équilibré, non, dañuy waxtaan.
Eh, Ouzin, Ouzin,
Boo équilibré, non, dañuy waxtaan.
Di nga tëdd sa bàmmeel de.
Mais bu ñu demee ci procès yi.
Boo équilibré, boo équilibré, da nga ñuy wax li nekk ci
Liiral médical
Eh, lan moo am ci procès?
certificat médical
Non, non, grand, grand.
Sa bàmmeel nga toog de.
Boo équilibré, da ngay wax li nekk ci certificat médical bi. Dafa wax ci certificat médical bi nii.
Sabira, taxawal. Yow lan la juge bi wax yow? Ci kanamu si, non, ci kanamu si, non, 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 déedéet, non, non, kon moom saxal ne devant le juge.
ñëw pour laaj.
Non, non.
Non, non,
yéen di lëndëmal xelu nit ñi.
Jeexi jaaxal la.
Un procès, Ce n'est pas un procès télévisé.
Non. Non, kii.
Non, ce n'est pas un procès télévisé. Bàyyi leen di lëndëmal di wax comme genre que juge dafa wax lu nit ñi xamul.
Bira.
Le certificat médical, il est clair.
Bira. Bira, da nga koy laaj li mu wax nii.
Dafa ni des prélèvements ont été faits en vue de test ADN. Point.
Waaw.
Fan lañ fa lim sperme?
Lan lañ prélevé?
Fan lañ fa lire sperme?
Baqata wala tiflit?
Fan lañ fa lire sperme? Xam nga. kii li muy wax nii.
Waaw, loolu juge bi lañ koy Loolu li wax lañ koy laaj.
Ko fenn.
Mais Alpha Seyni moo ko wax ci baar.
Li muy wax teg ko fenn. Leneen li mooy contusion bi muy wax. Contusion bi muy wax.
Yow li nga wax sànq nii déjà.
Fan la ñu waxee conclusion? Fan lañ ko waxee?
Eh Ousseyn, Ousseyn.
Non, non.
Yow yaa ne sànq yow ak juge bi li ma séparé yow séparé xam nga loolu du dëgg.
Bu nekkee di dëng tam foog nga recadrer ko.
Non, du dëgg.
C'est une histoire boo xam ne Plus de 80 morts.
Fi avocat yi toog noonu. Foofu laa toogoon.
Mënuñu continuer.
Salle bi ëpp na fii ak
Ay nit yu mel ni continuer di alimenter loolu tamit.
Avocat yi toog.
Gis nga yow sax.
Foog ñu arrêté.
Xam nga li nga bëgg dëggal journaliste yi lañ la bëgg a dugal, maa bëgg leen a dëggal, waaye yaa gën a xam ne prélèvement yi Alpha Seyni def bu dee yaay woon salle moom da koo wax, répété waat ko, répété ne man de vivant. Yow ku fekkee yaa ngi boo waxee sa digganteeg Yàlla, xam nga ne loolu la wax.
Alpha
Bëgg dugg ci liste yi nag warul.
Saa Biram, s'il te plaît.
Moo ko wax.
Saa Biram, s'il te plaît, s'il te plaît.
Moo ko wax.
Alors mën nañ dem ci beneen point Bougane Gueye Dany bi.
D'accord, dañuy avancer.
Mais nag Ousseyn nag ñaaw na trop. Ñu def débat ba jug ci waxuñu journée sans presse démb. Ñu toog en tant que ci télévisé.
Mais est-ce que may nga ko Mais est-ce que may nga
C'est très grave. Loolu bu ko nangu de. Dama lay teel a dànkaafu rek tem nga yëkkati jotaay bi. Dama laa bëgg de.
Voilà, leen ndox nga naan.
Saa Biram.
Non, yow kay laa bëgg.
Saa Biram, ñu déglu.